Waaw, salaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo saa su nekk di seetaan seen émission Rio Plus Actu. Tey nag ñu nekk fii nga xamante ne ni mooy daral Tëngéej, juste pour li nga xamante ne moom mooy wàccaay tabaski bi. Gis nañ ne xar yi fu mu ne nii nag, gis nañ ne xar yi bari nañ lool, bari nañ lool. Ñu ñëwoon tey jii nag pour xool si ñi nga xamante ne ñooy jaay xar yi, naka la ñuy dundee période bi, instant bi ni ak jaay xar bi. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi jàmm baax?
Waaw, ñu sant bu baax a baax.
Naka ngeen dundee instant bi jaay xar mi, instant bi, période bi?
Ah, instant yi moom affaire bi doxagul. Xañ na li weer bi soog a dee moo tax te gars yi jotagul seen xaalis. Xam naa loolu moo gën a yokk affaire yi doxagul moom. Instant yi par benn benn rek ñoo génn gun daal pour xool si xar yi.
Mais instant bi xar yi cher na wala cherul?
Waaw, xar yi moom seer na ndax alimentation bi moo seer, moo tax dund bi dafa seer, ngooñ dafa seer, ripaas bi dafa seer. Waaw, xar yi moom faaw mu seer.
Xar mi fi gën a ndaw ñaata lay jar?
Waaw, ça dépend moom, amul prix. Man ngaa ñëw ñu la ay 150, 130, 140 ba 180, lépp ay xar 300 000 ba 400 000, lépp a ngi fi moom.
Parce que instant yi dañoo xamal ne njur gi fu mu ne nii cher na cher goo xamante ne nii li ko waral mooy alimentation bi moom moo cher, ba tax na ñoom instant bi nii kat gis nañ ne moo tax ñu yokk prix xar yi. Loolu lañ bëggoon xam, ngeen leeral ñu si ñu xam daal.
Ah, looloo ci la li tax ñu gën a yokk prix xar yi, loolu ci la ndax instant yi kilo ripaas ñu ngi koy jaay 400 francs. Léegi boo ci yoree xar yu bari day xaw a metti. Waaw, faaw nga jéem a yokk xar mi prix bi pour man si génn daal. Am na loo xam ne si nii boo ko jaayee xar bi doo si mën a génn, ndax mënoo yar xar ren ba déwén nga ñëw di ko wanteer te dund bi dafa seer. Loolu du luy mën a nekk. Xar yi moom gaa ñu ngi ñëw waaye dafa cher. Waaw, ñu ngi wàcc moom waaye dafa cher trop.
Ana ban message ngay lancé état bi?
Ah, xanaa mu jàppale ñu rek, ñu éleveurs yi, mu jàppale ñu, jéem ñoo wàññil dund bi, yombalal ñu ko. Bu boobaa moom xar yi dina mën a yomb. Waaw, dund bi moom bu yombee rek njëgu xar yi dina mën a yomb.
Gis nañ ne xar yi bari nañ lool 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 ci daral bi, ndax yéen a ngi jaay instant bi nii?
Waaw, xar yi bari nañ, mais nag pas tellement à ce point quoi, parce que dernière semaine tabaski moment yi fii daan na fekk mu fees dell ay xar, mais à l'heure actuelle moom loolu amul. Te en plus majeure partie xar yi ngay gis ci bâche yi yëpp, presque yëpp dañu jar. Donc des fois loolu mooy nax ñu bari quoi, mais nag ñu ngi jaay benn benn quoi, waaw.
Mais nit ñi ñu ngi wax ne instant yi xar dafa cher lool, xar mi si gën a ndaw boo laalee ñooy la 150 000. Lan moo waral lool?
Waaw, d'une part aussi dund bi si la quoi, parce que li yor xar yi moom bu fekkente ne dafa cher, donc c'est très normal que xar bi mu cher quoi. Donc bu fekkente ne tamit affaire yi wàññeeku na, xar yi cher ñu woon à ce point, mais aussi nit ñi tamit dañuy bëgg di tabaskee xaru yar, comprendre nga? Te xaru yar moom pour mu mel ne moom il faut nga toppatoo ko bu baax. Dafa laaj maanaam nga xam ne kii dafa si xaalis bu bari pour xar bi mën a rafet, parce que xar boo fi gis mu rafet rek, xamal ne borom sonn na si quoi, waaw.
Mais est-ce que aussi li ngeen ci frais ci xar mi moom ngeen di bëgg récupérer waat ak plus, est-ce que du loolu moo tax parfois xar yi di cher, yenn cher yi aussi?
Non, loolu mënul ne, parce que xar moom amul benn xar boo xam ne ni li nga si def mën nga ko si gañewaat. Li am solo mooy xaalis globalité bi rek ni muy ñëwee quoi, xam nga. Mais xar yi moom li nga si def, li nga ko jëndee, li nga si def mënoo ko calculer, en plus mënoo ko estimer ba génn si. Donc li am solo mooy maanaam tey jii ñu jox la benn 250 000 wala benn 200 000 global bi, loolu rek mooy avantage bi quoi. Mais nit ñi aussi bu ñu yaakaar ne xar yi ñu ngi siy gagné à ce point, parce que xar yi moom coono yi ngi siy daj rek moo gën a métti lépp, comprendre nga? En plus avant tout ñun amour bi ak passion bi dafa bokk si ñun ba pare. Donc ñu gis si xaalis, ñàkk si gis xaalis, dañuy ñëw. Te bii mooy suñu 12e édition ñu ñëw fii di def opération tabaski.
Ana ban message ngay lancé état bi?
Waaw, ñu koy lancé mu dimbali ñu, xam nga, ministre de l'élevage mu dimbali ñu ba nga xamante ne ni repasse bi dina mën a yomb si éleveurs yi, parce que aussi doole yemul quoi. Am na ñoo xam ne dañuy góorgóorlu, comprendre nga? Gis nga dëkk bi ni muy doxee, ñun jeunes yu bari buñ bàyyee lu bari, xam nga, di góorgóorlu si affaire yi, xoolee ñu kenn, dañuy liggéey ak suñu propre moyen, du état du kenn. Mais la moindre des choses war nañu mën a wàññil aliment bi ba nga xamante ne nii kenn ku si nekk li nga bëgg a yar si nombre si xar yëpp di nga ko mën a def, en plus say xar rafet te du am benn complication. De ce fait que aussi xar yi prix bi dina mën a diminuer wu. Waaw, loolu daal lañ bëgg ñu dimbali ñu si quoi, parce que ñëpp loolu la ñuy jooy, aliment bi dafa métti, dafa métti trop trop. Te boo bëggee yor benn nombre de xar bi, xam nga, il faut nga tamit nga am yenn moyens yi.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa lay fay mbokk mi, di la ziar.
Waa, bëggoon nañ xam ana naka ngeen di dundee moment yi njaayam xar mi.
Waaw, moment yi njaayam xar mi ñu ngi koy dundee rek di sant Yàlla daal.
Yëngu mbir mi daal mu ngi dox ndànk-ndànk, mais xam naa feex weekend bi suba bi xam naa si la nar a gën a dox ndax weer bi dee na quoi. Mais fan yii moom da doon sooxe rek, gars yi dañuy ñëw di jauger ak yooyu quoi, loolu daal lañ doon def. Mais xam naa ne moom suba weekend bi moom njaay mi dina commencé takkar naa si incha allahu rabbi quoi.
Mais xamal nañ ñu ne instant bi jaay mi cher na lool, xar yi cher na lool lool lool, lu waral lool?
Waaw, xar yi seer na parce que jamono yu mujjee yi ñëpp xam nañ xonta bi nu mu demee, parce que loo xam ne da nga ko doon jënd ñu teg si njëgu 1000, bu dee saaku mélange bi nga doon jënd ay 9500 mu dem ba ay 13 000, bu dee beneen saaku simple repas simple bi ñu tegaat si 1000. Xam nga loolu lépp day répercuté ci xonta bi. Bu ko defee xar yi lu ñu fi gën a yàgg di lekk da ngay jéem a xool noo ko dab dabaatal si prix bi di si teg ay junneex yooyu. Moo tax ren équivalent xar bi nga mënoon am daaw 80 000, boo sàgganu ren di nga si yokk 20 000 pour am équivalent boobu, parce que xonta bi mooy waral variation prix boobu. Loolu la daal, loolu daal gis naa ne ren moom ku doon am xaru 100 000, xar ma nga amoon daaw 100 000, ren boo ci tegul 20 000 doo am catégorie xar boobu. Gis nañ nag maire bi jaar nañ fii def quelques lampes, semaine bii lañ commencé def lampe quoi, commencé installé fii yëpp ay lampe moom. Loolu moom gis nañ ko moom, loolu moom gis nañ ko fi sérieusement, loolu la ñuy wax quoi.
Waaw, ba tey seen émission Rio Plus Actu, sëñ bi na nga def?
Ça va.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ana nag ngeen dundee moment yi nii ak jaayu xar mi?
Ah, xanaa affaire yi métti rek, métti na trop ah, mais xar yi cher na de, mais ay xar yu baax a fi ne tamit, waaw kay.
Waaw, bëggoon nañu xam instant bii nii ak li nga xamante ne dañ yokkee aliment yeeg loolu yëpp, noo leen dundee ak loolu ak ni ngeen bëgg a jaayee seen xar yi. Ñii ñi ñu ngi naan xar yi instant bii nii boo ci laal bu ci gën a ndaw, buñ la waxee prix nga daw, lu waral loolu ngeen yaakaar?
Ah, aliment yee cher rek ak dund gi. Xam nga xaru yar yi, xam nga yefal ko dafa métti tamit, mënoo yefal sa xar ba mu suur nga bëgg ko wanteer, loolu mënul nekk fenn. Waaw, affaire yi moom cher na trop moom. Waaw kay, dafa cher te marché bi doxagul ah, affaire yi doxagul, kenn jëndagul fi mu ne nii.
Mais loolu ngeen yaakaar ni est-ce que du ñii di jaay la plupart ñoom ñoo bëgg li nga xamante ne lañ def seen xar bëgg récupérer plus, est-ce que du loolu moo waral xar yi cher yenn cher yi?
Non, ñii du jaay affaire yi ñoo cher rek, xont bee cher, mënoo xont sa xar ba mu baax di ko wanteer tamit. Waaw kay, loolu mënul ne, mënoo xont sa xar ba mu rafet nii di ko wanteer, xam nga ne xar yëpp ay xaru yar la.
Ana ban message ngay lancé état bi?
État bi na jàppale askan bi rek. Waaw, ñu ngi koy ñaan loolu mu jàppale askan bi rek. Jeunes yi sonn na, na jàppale askan bi rek. Mi ngi liggéey mais na jàppale askan bi rek, na gën a dolli rek, jàppale nit ñi rek. Waaw, Yàlla defal ñëpp jàmm. Yow mii nga nekk fi tamit Yàlla may la jàmm, sa liggéey rafet na, kontaan nañ sa liggéey.
Sëñ bi na nga def?
Sant Yàlla.
Yaa ngi jàmm ba?
Alhamdulilah.
Ana nag ngeen dundee instant bi jaayam xar yi?
Metti rek, dugal ci xaalis du génn parce que affaire yi dafa cher. Waaw, ba pare xar yi moom li état bi def da benn côté baax na, mais benn côté doy na waar parce que yar xar dafa métti quoi, li nga ciy def mënoo ko cee génnee. Jaay bi aussi doxul, mi ngi nii xar yaa ngi nii. Waaw, aussi xar yi ñun reconnaître nañ ne dafa cher quoi, même ñun, même clients yi reconnaître nañ ne xar yi dafa cher, mais jaaykat yi aussi reconnaître nañ ne xar yi dafa cher. Waaw, parce que aussi revenu population bi da ciy jouer quoi. Bu dund bi yoon yomboon xar yi mën na gën a yomb la, mais xar yaa ngi nii, gars yi bëgg nañu mais jëndaguñu vraiment. Waaw, jëndaguñu vraiment.
Mais est-ce que du gars yi ñoom li ñu def si seen xar yi, liñ ci jot a dugal comme si xont bi, est-ce que du loolu lañ ci bëgg récupérer waat moo waral xar yi di cher yenn cher yi?
Non, xam nga gars yi dañ comprendre xar amul bénéfice. Xar dañ dajale xaalis rek xar, mais xar amul bénéfice. Boo calculé woon benn xar nga yor ko 365 jours, chaque jour rek nga jëndal ko benn kilo ripaas plus li la xar mi dikkee nga dajale ko, mënoo koo jaayee xar boobu. Xar amul bénéfice. Benn bi amour la, benn bi lii suñu participation la ci dëkk bi, beneen bi dajale xaalis rek mooy bénéfice su xar, amul leneen. Xar amul bénéfice. Mën na nag dajale la benn somme bu dëgër nga def ci dara, loolu mooy bénéfice bi. À part ça mooy amour bi. À part ça sa devoir la rek nga jàpp ci dara, ñi jàpp fii, ñi jàpp fii, ñi jàpp fii, mais amul benn revenu. Waaw, non non non, amul loolu.
Est-ce que am nga yaakaar ne xar dina am ren jii nii, dina doy, ñëpp dinañ am xar tabaski ren jii?
Waaw, mais affaire bu loo xamante ne nii xam nga ci calcul la tege. Ci calcul la tege. Fi mu toll nii jaaykat jëndkat yi dañoo taxaw pour ñoom xar day am parce que dégg nañ ne ubbi nañ frontières yi, mais jaaykat yi aussi dañu taxaw. Fi mu nekk ku nekk da ngaa taxaw di déglu sa morom parce que ñun jàpp nañ ne xar boo motuwul du am. Ñu nit du ñu wanteer suñuy xar. Jëndkat yi tamit jaay jàpp nañ ne xar day am ba ñoom nanguwuñoo jënd, dañuy xaar. Fi mu toll nii affaire bi calcul la, kenn mënu laa wax parce que même xar buy amit xar du yomb. Xar bu baax mënul yomb, loolu c'est impossible. Xar bu ñu yar, xar bu yooyu nag, xar boo xamante ne ni boo gisee bon mooy loolu mën na bari, mais xar bu ñu yar mu suur mënul yomb.
Loolu c'est impossible, mënul nekk.
Ana ban message ngay lancé état bi?
Ah, ñu gën a jàpp ci affaire yi rek, gën a jàpp, jéem a man di keroog maa ngi déglu ministre bi, ñu jéem a góorgóorlu ci autosuffisance, dañ ciy góorgóorlu. Loolu mooy affaire bi, mais pas chaque jour nga ñëw teg ay chiffres, ay calcul, ay technique. Non, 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 autosuffisance terrain bi moo koy wane. Sénégal dafa war a mën a tabaski ak ay xari boppam, ñu bañ a basé wu ci ay bitim réew. Aussi di produiral suñu bopp li xar yi di dundee mu bari, ah, ba prix yi mën a abordable. Sénégalais bu ne war a mën a am xar, parce que am xar sunna la gaa, mais sutura la aussi, nécessité la. Ko ku amul xar da ngay xat. Boo nekkee ci koñ amoo xar da ngay xat, donte yow du farata ci yow, mais da ngay xat, surtout ak xale yeeg njaboot yi, ñooñu xamuñu dara. Sénégalais bu ne dafa war a am xar. Loolu nag politique état bi des na lu baree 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 bare.
Waaw sama gars yi, gis nga, ah, tey lii lañ leen indiloon si li nga xamante ne ni moom mooy seen émission Rio Plus Actu, ah, si wàllu xar yi, si wàllu préparation tabaski. Nit ñi nag ñëpp ñu ngi naan instant bi xar cher na lool lool lool, waaye xar amagul instant bii ne. Tey nag ngeen àndoon see ki ngeen xamante ne moo leen tàmma di leen présenté seen émission saa su nekk, muy Khalifa, ànd seeg sama caméraman Pabzo si seen émission bi nga xamante ne mooy Rio Plus Actu, ah, fii si Rio Plus. Boo leen bëggee nag information yi ngeen koy jot à temps réel, da ngeen di dem si suñu page Rio Plus, ngeen ajouté seen bopp foofu noonu, bës cloche bi, lépp lu ñu dugal à temps réel di ngeen si mën a jot. Lépp luy émission boo xamante ne mu ngi fay am rek, di ngeen jot li nga xamante ne moom ngeen soxlaa fii si Rio Plus. Ñu dem ak yéen ba beneen yoon seen émission bi nga xamante ne moom mooy Rio Plus Actu. Ba beneen, incha Allah.